Serigne Souhaïbou Mané, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm ci dalal gi ñu dalal fii sa kër. Ñu bàyyi la nga nuyu ak suñu mbokk internet yi.
Salaatu wa salaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wajal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawiru qalbi arshida. Gannaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ñu ngi ndokkeel xalifatul am niñ ko baaxoo di ko waxee saa su nekk, muy Cheikh Mamadul Muntaxa. Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér, ak njabootu Cheikhul Xadim gépp ak mboolem seex si. Di ñaanal itam beneen yoon Sëriñ Abbas Mbakke ibnu borom Daarul Muxti, Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér, ak kilifa turuxu Sénégal yëpp. Yàlla saxal ci ñoom jàmm, ndax bu ko Yàlla defee rek dëkk bi ñëpp am jàmm. Ñu ñaan itam élection yi nga xam ne ci lañ nekk, Yàlla na Yàlla wis ci ndox bu sedd ba jàmm am ci, ba ki nga xam ne moom la Yàlla dogal ne moo war a yoraat Sénégal, Yàlla jox ko ci anam yi gën a woyof te rafet, lépp ànd ak dal ak mucc ak jàmm goo xam ne gu sax ci réew mi, ndax bu amee rek xel yëpp dal ci askanu réew mi. Sëñ Cheikh.
Macha Allah, Serigne Souhaïbou, élection yooyu foofu nga daane la sax, xam naa fi laay ñëw ak yow, muy ci mbirum élection yi. Bu yàgg mën na ni ay weer ci ginnaaw waxoon nga fi ci mbirum Idrissa Seck, wax nañ ko waxaat ko, nga waxoon ay tegtal yoo ko wanoon ci bërëb yu mu war a dem pour mën a doon président. Fan yi ci ginnaaw seet si naa la, nga ne barab yooyu ba léegi weesagut, bu fa demee mën na toog ci nguur gi. Mu mel ne élection yaa ngi gën a jege, waaye dafa mel ne doole mi ngi commencé di génn, ndax gis nañ ñu baree baree bari di dem ci moom di ko jàppale, ba nit ñi commencé di am ci moom yaakaar naan est-ce que Idy mënut a yóbbu sawaay deuxième tour.
Waaw, ala kulli haalin Cheikh, loolu moom xam nga la may wax toujours rek mooy doomu aadama yi ci boppam ñi lay faral di suivre ñoo lay sonal toujours ci mbir mi, naan la loo ci gis ak loo ci ndàngam, ba nga xam ne mbir mi dafay mujj doon sa yitte. Comme Yàlla dogaloon na ñu amoon lañ ci waxoon, daanaka boo xoolee def na at, ndax 9 mois yu teg tuuti yaakaar naa moom la doon, te seen fii lañ ko waxee woon ci Infos Rewmi. Bañ ko waxee nag, xam naa ñu bëri dese nañ ko gëm, waaye ñun moom Yàlla dafa dogal moom lu ñu gëmul wala lu ñu dul dund duñ ko wax, te it duñu wax ngir parparloo wala ngir bëgg jëflanteeg nit wala dara. Yàlla ci mbaaxam mooy maye toujours, wax ko moo dogal loolu ñu wax ko, Yàlla may ko mbooloo, ndax jamono jooju ñu bari oo dañ ma di ma wax ne ma gannaaw yaa ci Yàlla li nga ci wax moo dalal sunu xel. Am na ñu fi seet si woon ak yu mel noonu, waaye ba tax na ba tey taxul ñu mës a toog wala ñu gisee, te loolu dañ ko waxoon li wajji laa rek, dégg nga. Ba bi problème bi amaatoon muy mbiru bàkka boobu bi mu amee tamit, teewul waxaat nañ ci sunu xalaat ak sunu gëm-gëm, gëm ne lii ñu Yàlla woon ala kulli haalin bu ñu tegoo rek ñun mën nañ dóor suñu loxo ne la muy wut dana ko am. Keroog ba ñu waxee muy, xam nga dañoo nekk ci Sénégal, dëkk boo xam ne lépp looy wax nanga ko xam, ndax doomu nit ku ñuul rawatina sénégalais dañoo gaaw ci weddi. Moo tax lépp looy wax danga koy leeral ba mu leer nañ. Keroog weer wi ñu ko waxoon mooy weer bu mujj ci laata élection yi. Weer bi dem na ba jeex, gisuñ ko, maanaam demul ci barab yi nga xam ne yooyu la ñu waxoon, lu dul barabu Soxna Jaara bi nga xam ne ci lañ waxoon ne ci lay tëjee barabam. Loolu dafa dalal suñu xel. Moo tax it comme ñun ñoo génne woon suñu lam ñu wax, faaw ñu waxaat mu leer pour nit ñi ñu topp xam mbir yi fu mu toll ak nan la demee. Gannaaw gi itam Yàlla dogalaat ñu am ñaari tëjal li yoo xam ne gis nañ ko, ñaari feeñuwaay yoo xam ne gis nañ ko ci moom.
Yoo gisaat yu bees.
Waaw, yoo xam ne ba tey lii yëpp Éene la, ndax yaakaar naa ku ne boo sañoon la nga wax ba ñëpp bàyyi ci xel, ba la Yàlla wanaatee di nga sawar a wax ci ngir bu ko Yàlla mayee ndam. Muy dañ koo gis mu nekk ci kaw garab, yor boolu dugub, dugub basi moom la yor. Président wu réew mi di Macky Sall, maanaam di ko oo ci kaw, di ko ñaan pour may ko ci dugub bi, mu bañ. Ba ko ñaareel, dañ koo gis mu ànd ak mbooloo mu takku nekk ci booru tefes, Macky Sall yanu bopp bi. Loolu gën a dalalaat sunu xel ni lii kat ishaara la, ay junj la encore. Te xam nañ ci firi gént ndax Yàlla may nañu ci. Te it riyaade yi ñuy def ñaare lim ñu woon dañ xam man jaar waay lañ ci jaar. Moo tax ñu koy dénk moom Idrissa, bu fekkee ni réew mi bëgg na koo jël, Yàlla dogal na fu mu toll nii mën naa ne 90% mu ngi ci loxoom. Dégg nga wax ji? Waaw. Waaye bu dof doloo tuuti, yii may wax bu ko deful foqarti mën naa am ci loxoom.
Muy yan?
Ndax ni nga xamee ne Macky daf koy ñaan dugub bi mu bañ, xeetu naxe la, maanaam xeetu da koy jéem a naxtaan pour mën koo galgal ci firi gént laay wax. Dégg nga, dugub jooju la tettal la tamit ci moom sarax moom Idrissa bu mënee génnelu ci pepp, moo xam laax la wala ceeb, maanaam lépp loo xam ne day focc jëm kaw rek te ñu mën koo togg, nit ñi jëfandikoo ko, mu togg ci lim bu bari, mu joxe ko sarax. Dégg nga, bisu aljuma, dégg nga, te mu wàcceelu foofu kaamil. Kaamil mu wàcceelu juróom-ñaari kaamil. Lii dama koy wax, faaw ma wax ko parce que ci mbir lañ toll boo xam ne toll na foo xam ne mënoo ñàkk bañ a wax. Waaw, da ngay wax rek li ma jël laa sa diggante ak Yàlla, ndax sa mbokkum jullit moom boo ko gisee lépp loo xam ne lu koy may dara la rek, yaakaar naa wax ko ayut. Te man ba may wax sama njëkk wax, dama ne soxlaalu ma ko dara. Boo xoolee sama njëkk vidéo, loolu laa awma ci moom soxla, soxlaalu ma ko fukki dërëm, ndax man maa ngi sant Yàlla. Dégg nga, juróom-ñaari kaamil ñu wàccee ko, mu ñaan Yàlla ñaan gu sell, wala boog ñu ñaanal ko Yàlla, maanaam innamal a'maalu binniyaati, moom mu yéene ci xolam. Ña koy jàngal kaamil tamit yéene bañ ci am mooy yéene mu jël réew mi jël gu sedd guy goo xam ne benn jafe-jafe ju ci am ci wàllu jàmmarloo, xeex ak yu mel noonu ak luy indi fitna ci réew mi. Dégg nga, loolu lay def. Ñaar, mu dem ci ñaari barabu ndox. Waxoon naa ko fi, waxaat naa ko, ndax bi ma ko gisee ci booru tefes, dama ko gis mu ànd ak mbooloo mu takku. Dégg nga, waa ji yenu ñaari loxo yi nii ci kaw, mooy Macky Sall. Mooy confirmer ni ba tey dafa war a dem ci barabu ndox yi, muy xuntu bi ci Laayeen ni ak Gunjur gee Cheikh Omar Foutiyou Tall amee fatu. Loolu mooy mbir mi.
Ñaari barab yooyu daal.
Waaw, ñaari barab yooyu ak lii ma wax nii.
Ndax bu fekkee dafa campagne ba àgg ci ñaari barab yooyu, dana kii wala day jug demal fa boppam?
Waaw, xam nga comme nii muy defee escale nii nga xam ne dana dem ay ruq-ruq, parce que seenaan naa ko démb, xam nga barki démb dem na Johnson, jóge fa am dëkk village bu mu jaar boo xam ne boo xoolee dana maa ngi fi jaar ngir tawassul, barkeelu ci suuf si, ni nga xamee ne ba may campagne Abdoulaye Wade ca 2000 nii lañ fi ñëwoon barkeelu fi ba Yàlla may ñu ndam, maa ngi tawassulwaat ci loolu. Kon bu demee ba tollu wet googu, même sans loolu sax, bis yi am na bis yu ñuy noppalu ñoom, mu dem fa yàqulu ko dara.
Ndax
jongante moom boo koy def moom, sama sëriñ, lépp lu baax luñ la wax loo xam ne tettal lu baax la ngir nga am ndam rek, def ko day doon farata.
Ndax mbir mi ni mu jege see nii, dooleem di gën a bari, nit ñi di màbbu dem ci moom pour jàppale ko.
Loolu moom xaw ma ko mu bett.
Bettu la.
Waaye man mi wallahi lazim bettu ma.
Nit ñi nii demee ci moom di ko jàppale bettu la.
Déggu Gis nga problème mu bàkkaam rek ak màkk bi. Biñ ci waxee, bi ma génnee sorti wax, dama ne nit cat dana ko jàpp ba mu wax lu mu war ta wax, wala ñu def ko dara ba mu jaxase carte gi, dugg ci li mu war ta dugg. Waaye njuumte nag, képp koo xam ne mbindeef nga rek, jomb la pour mu dal la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo gën ñëpp daana wax wax, saaba yi laaj ko ndax lii nga wax nii sa waxi bopp la wala lu jóge sa borom? Mu ne sama waxi bopp. Ñu ne ko nañ ko càmbar, xam ne nit ku dul juum amut. Dégg nga, ma tegal ko ci ne ko waaye wéyal li Yàlla war a dogal ci yow, fii Yàlla nga koy dogal ci yow, mbindeef mënta jaxase xeli nit ñi ba yàq la ba tax la nga war a jot nga jot ko, donte day na meelu Yàlla. Maanaam bu dee na meelu Yàlla bi, àdduna sépp buñ ko diiroon du tey la mu war a am mu am ko. Dégg nga wax ji, noonu la demee.
Serigne Souhaïbou, buñ xoolee ci wàllum élection yi fi ne, bari na ñuy wax ni Macky Sall day jàll premier tour, ñii ne deuxième tour. Yow, ban jàngat nga gis ci élection yi fi mu toll nii ci wàllu baatin nag? Ndax deuxième tour jàpp nga ni mën na ci am?
Waaw, lu mën a nekk la. Ndeggu ma ne la 90% fu mu toll nii Idrissa Seck nekk ci kaw. Yii ma la wax nii, bu ko defee Yàlla jox ko ci réew mi, bu ko defut Macky Sall dina foqati fii ci premier tour, moo ko tey.
Ndax mbir bu tollee fii fi mu toll nii, mystique tey Idriss Seck wala muy yeneen candidat yi sax, waaye Idriss Seck moo ci gën a fees, ndax mystique fi ne mën na koo génne ci mbir mi ba mu gañe mbir mi?
Ah, lu te Idriss Seck ñaan tax mu egg fii mu egg di. Ah, am na ñu xamul, ku xamul xamoo rek. Waaye nii mu demee nii nga xam ne Yàlla dogal na ñëpp yaakaar ne fay na, mu wëlbati ko, Yàlla tëbbuwaat ko, xoolu ni ñi ci ëpp ci réewu Sénégal jublu ko. Loolu dara la, sëñ bi. Loolu dara la.
Dëgg la. Suñ sooy ba xam naa buñ tëjee wàllum kii boobu, dañuy ñëw ci ndomba gi. Mu mel ne da ngaa yor ak ndomba goo xam ne si kimtaane na tey, doy na waar. Ndomba gi ndomba ak lan la?
Waa, alaa kulli haal moom ndomba lii ndomba cosaan la, maanaam koo xam ne lu jëm ci homme de tenue. Dégg nga, lu jëm ci homme de tenue moo gën a fës ci mbiram. Muy koo xam ne nekk nga bitim réew di dàqanteeg tubaab yi bañ mu lay dal saa su nekk, ñi nga xam ne dañuy jaay foofu, wala ku nekk fii ci réew mi ak loo mën di yëngu daal, loo xam ne ragal nga ci police yi am ci yow yoon, moo ko tax a jóg. Ak nitu guddi mooy ndomb bi.
Ak nitu guddi.
Waaw. Dégg nga.
Nga yëkkati ko bu baax, gaa yi gis ko.
Waaw, mooy ndomb bi. Juróom-ñetti gaaw, juróom-ñetti petaaw lay am. Petaaw yi cat yi mooy féetee sa côté ndeyjoor. Juróom-ñetti gaaw lay doon. Dégg nga, buñ koy ëw, cat yi mooy féete ndeyjoor bi nga xam ne ñeent yi ci nga koy tëjee. Bu jaarul noonu rek dafay du baax.
Maanaam ndeyjoor bi mooy féete.
Maanaam cati petaaw bi, xam nga petaaw daa am cat. Cat li mooy féete ci ndeyjoor, ndeyjoor bi toujours mooy tëj. Waaw.
Loolu kon il faut kii aw.
Xam ko da nga koy wax mu leer, waaw. Waaw, fu mu toll nii dafa am yeneen mbir yuñ ko bootaale ci biir.
Waaw, parce que ndomb gi boo koy xool dafa am jëmm ci biir, ci digg.
Waaw, ci biir daa am ay mbir yu nekk ci biir yoo xam ne bu ci nekk ci bopp yooyu moom la petaaw bi tegu ci kawam. Loolu daal moo ko tax a jóg.
Pitaaw yi ni mu baree nii, bu ndee xool li mu pitaaw yi ni mu baree, lan la?
Waaw, mooy sirru bi, mooy dafa bokk ci mbootu li ñuy liggéey nii. Waaw, ñoo ànd daal. Li arab yi naan asrar sirru fil adadi, secret yi nekk na ci adat. Maanaam adat boo gis, maanaam calcul boo ci gis, juróom-ñaar, juróom-ñett, dégg nga, 12, yooyu yëpp du hasard. Loo ci gis rek am na, waaw, am na lu muy tettal.
Waaye ci kaaraange moom ci lay dox.
Waaw, kaaraange daal ci wàllu koo xam ne bëggu homme de tenue daal am ci yow yoon, lii daal moo ko tax a jóg ak nitu guddi.
Ak nitu guddi. Waaw, parce que buñ xoolee nitu guddi léegi dafa mel ni dafa bari ci jamono ji léegi te xaw a nëbbu ci wàllum baat.
Waaw, sonal na nit ñi trop. Tey maa ngi ci maye encore, maanaam képp koo xam ne ragal nga nitu guddi, boo utee bool bu bees, bool bu bees buñ mës a yàq, nga wut xamee nga def ci, mu nekk ci biir bool bi, nga jël sa ñaari loxo yi nii Maanaam def ko ci xeme bi, def ko nii, raay sa kanam nii, raay say loxo, dégg nga, saraxe bool bi. Nit guddi du mën ci yow dara. Loolu waaw, loolu moom maye naa ko.
Bool bu bees nga def ci.
Bool bees, waaw.
Nga teg sa ñaari loxo.
Waaw, def sa loxo nii ko mel ni booy tàmbalee sa jàpp, raxas sa loxo yi, def nii sa kanam ba mu daj.
Boo paree sarxe.
Waaw, saraxe bool bi, waaw.
Nit guddi du mën ci.
Waaw, du mën ci yow dara moom.
Macha Allah. Sooy bu mel ne loolu am na solo. Sooy bu waxtu wi dab nañu, dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak suñu mbokk internet yi ba beneen, incha Allah.
Waaw, xanaa di leen gërëm comme niñ ko baaxoo di ko waxee, ndax fii moom sunu kër la, waa Infos Rewmi, ndax yàgg nañ ñu ngi yéen daanaka ay at ba jëmmi tey, di rafetlu seen liggéey, di gis ne liggéey bi jaar na yoon, sell na, ndax moo waral yokkute gi ngeen am. Daanaka ku ñëw ci barab ba ak gis seen kilifa googu ni muy doxee mbir yi, nga xam ne yokk am na. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na Yàlla gën a def mëdët gën a am, marati bi gën a yokk ci yéen, ba ngeen am ay fépp foo xam ne dañ fay dégg télé yu mag yi daal, ñu leen fay dégg ci gàttal. Waaw, ñaanal xalifatul am Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla yàggal ko fi. Élection yi Yàlla def ci jàmm. Yaa salaamu yooyu ñu wax, ñu waxoon fi jamono yële, képp ku ko mën na nga ko def. Lim bi lu mu gën a bëree, nu ëppee 1000 jëm kaw daal, ku ko mën a def ci diiru élection yi baax na. Kooku mën a digal it nga wax ko mu def ko, nga tawassul ci ñaan ci Yàlla, Yàlla saxal jàmm ci réew mi, ci barke yoon di barke Xaadim. Jërëjëf.